Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen ziyaare, mbokki julli di mbokki taalibe yi, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Ñu ñëwaat fii ànd ak 2TV ci safar bi, première safar ñuy mars fii ci Njaareem. Ñu ànd ceeg sun jëwriñ yi di Baye Cheikh Ndaw. Xanaa moom ñëpp xam nañ ko, kenn du ko laajte. Waaw, ñu koy jox kàddu gi di ko laaj ci safar gi nag, ci bisub Sëñ Tuubaa bii, di ko ci laaj mu xamal ñu ci lu bari. Bismillah.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim. La ñuy doore suñuy kaddu, li tax ñu koy doore suñuy kaddu nag mooy jëmm jooju, képp ku bëgg lu baax, maam yitteem mooy fexe ba yàqal la ko. Képp ku am lu baax tamit, yitteem mooy fexe ba yàqal la ko. Waaye nag moo tax ñi muslu ci moom, te it di ñaan Yàlla musal ñu ci moom doole maam Cheikh Fall, barke xasida yi. Jokkoo santaat Ahmadou Bamba, jaarale ko ci buntam bi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp awër jàllu lay. Ndax wax dëgg Yàlla, lii lépp ak grâce ñaar ñooñu la, muy sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall sëñ Bamba. Heure bu ñu tuddee sëñ Bamba, xel yëpp danaan yar ci Cheikh Ibra Fall, mënta ñàkk. Waaye heure bu ñu nee Cheikh Ibra Fall tamit, xel yëpp na yar ci Cheikh Ahmad Bamba. Lii nag première safar la. Première safar, safar bu ñu ko waxee nag mooy ki saf moo safal safar, ki saf moo safal safar. Ba safar saf, ñuy safloo ca safar baa ñuy sàppalikoo ca safar. Bàjj na nag doole maam Cheikh Fall noonu lay demee. Lu saf nag la ñuy saflu ak a sàppaliku, waaye lu saful nag kenn du ca saflu ba di ca sàppaliku. Ñun ki ñuy saflu ci safam mooy sëñ Bamba, waaye nag ki ñuy jaarale saflu ko ca moom mooy Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom la Bamba safal bam saf, ñuy safloo ca moom, tey jaarale saflu ko ca moom ak a sàppali ak sàppaliku. Waaw kay, su ko defee mi ngi nii, première safar fii diwaanu Njaaréem, nga xam ne Sëñ Tuubaa def na fi loo xam ne daanaka mën naa ne defu ko fenn, ndax def na 15 at ci histoire lim nettali. Loolu nag lu rëy la ci waa Njaaréem. Kon waa Njaaréem nañ gën a takkaat laxasaay te fonkaat bërëb bi ci Njaaréem, ndax barab bi mbóot la, mbóot la moo xamante ni dëgg-dëgg mbóot mi sax bët du lu bët di mën a tegu, waaye du lu am xel tamit mën a daj. Kon loolee dañ ko war a téye, maanaam am ci pas-pas bu wér, fexe ba Njaaréem yokku ci saayir, yokku ci batin, waaye ndawi Njaaréem tamit ñu taxawu leen ba éducation bi nga xam ne ku baax ki bëgg na ko ci ñoom, mu fexe ñu nekk ci ñoom doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla ñu ko yàgg teewe déwén yu bari nag, doole maam Modou Sa, barke Abdou Sakkoor. Ñaan la goo xam ne yéene la, yéene jooju dañ koy yaatal ci mboolem jullit ñëpp, barke Cheikh Fall, Tijaan, Laayeen, Xaadir, Ñaseen, ñëpp. Màggal gi moom du màggalug murid yi dong, màggalug Tijaan yi la, Laayeen yi la, Xaadir, Ñaseen la. Mboolem ku bëgg lu baax rek, màggal gi sax màggal la. Kon nañ ko bokk ndoo bàyyi xel noonu te fas yéene waajal bis bi incha Allah ci maanaam cant ku tedd ki Ahmadou Bamba ci lim ñu defal. Waaye cant googee nag maanaam day laaj jàngal Quran, jàng xasida, tudd Yàlla, waaye ja laaj berne tamit, waaye tamit gën a maanaam accueillir nit ñi ci maanaam ak dal, waaye nag gën a rafetal xol yi, gën a sellal xol yi. Waaye jéggalante tamit dafay am solo, ndax mbooloo bu ndajee faaw du ñàkk am na yoo xam ne du mën a ñàkk. Loolu nag li tax mu am solo moo ñu jéggalante. Kon nañuy jéggalante ci lum mën di doon, màggal geeg lépp rek nañuy jéggalante, jéggalu, jéggale, jëllale. Su ko defee rek lépp mën naa gën a taw feexe doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Seen mbokkum taalibe nag la, Baye Cheikh Ndaw, sant Ndaw, di ndaw di dawal. Ki muy dawalal nag mooy Cheikh Ibra Fall, lamp daabay maam Seynabou Ndiaye, ki jaayanteeg Ahmadou Bamba ba Ahmadou Bamba defal ko lim ko defal tey, ñi def loo cag defam nag mu ñuy defal ñuy defle. Dooley Cheikh Ibra Fall. Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Buntam bi Serigne Amdi Muudu Mbend yàlla na fi yàgg te wér. Mboolem njabootug Muridullaahi gi, mboolem njabootug Baye Fallullaahi gi, Muridullaahi gi, Tijaanullaahi, Ñasinullaahi, Canaballaahi, tuullaahi rek yàgg yokk wér wér le doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey dof bi nii la ko yëgee, nii la ko yëglee. Waaw, kuy dof nag boo ci jotee nga xam ne waxi dof la, waaye kuy nit tamit ba tey boo ci jotee nga xam ne waxi nit la. Ñaar yëpp lay doxee daal Fall. Noo ko dundee rek Fall noonu la ci yow, dooley Cheikh Fall. Wasalaam.
Jërëjëf Baye Cheikh, jërëjëf.